الحمد لله على الإطلاق، والعبد لله قديم الباقي، ففي الجمال والجلال حمد، وفي الكمال مزهر وعبد، في الفرق والجمع نقول الحمد، ومنتهى الجمع نقول العبد. ترى أن هذا العبد غيب إلهنا وقلب الورى والذات فيه تجلت مولانا شيخ إبراهيم نياس الكولخي. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbooloo mi, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu ngi ndokkeel suñ kibla bi nga xam ne Maulana Cheikh Ibrahim moo ñu ko joxoñ, te mooy Maulana Sëng Aboubacrin Barhamu Ndiaye, moom mi nga xam ne Baay Ñas moo doon wëri Yonent bi, di xool Yonent bi, di bàkk Yonent bi, dem ba ci yàgg Yonent bi ne tël taxaw ci kanamam. Baay joxoñ ko ne ko: ayaa kaabata qalbi, faqul wallahi ma ara wala ara wala uridu shay'an is ataltu wala faqadtu nafsi wa faqadtu kulla fa saara minni walidi la hawla. Baay nee na dafa daje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bi mu dajee Yonent bi rek, li ko Yonent bi njëkk a wax mooy: xuz maa tara, lépp looy gis rek jël. Baay rek ne ko: ayaa kaabata qalbi, yow sama kaaba xol bi, wallahi maa ara, man damaa gis, gisuma, gisuma, maa ara, et puis wala ara, te du ma gis, et puis waxuma gis, waaye wala uridu shay'an, du ma bëgg dara sax ba koy gis. Is lenn laa soxla mooy ataltu mi wala suñ discussion bi, suñ waxtaan bi na yàgg mën a yow. Lu tax bàyyi na ko? Ndax bala maa gis fa xattu nafsi, man ñàkk naa sama bopp, amatuma, wa faqadtul kulla, lépp échappé na ma, ñàkk naa yëpp. Léegi lu des? Mu ne ko fa saara minni waaridi laa xawla, fa saara minni waaridi laa xawla. Mu mujj lenn rek moo des ci man bàyyi, mooy léegi mënatuma wax sax dara lu dul la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Loolu nag delluwaat ñu ci, delloowaat ñu ci jàngale Cheikh Ibrahim. Baay daf ne fa saara waaridu minni la hawla, mënuma wax lu dul wala hawla wala quwwata illa billahi al ali azim. Baay jàngalaat ñu ne doomu aadama bu nekk dafa am ñaari làmmiñ. Mu ne nit dafa am lisaanul xaal, dafa am lisaanul maqaal. Lisaanul maqaal mooy lan? Mooy làmmiñ bi may waxee ngay dégg. Waaye lisaanu xaal nag mooy xaal bi ma nekk nii di wax. Même yow bu sa nopp déggul, boo seenee ñëpp toog ma téye micro taxaw rek, mooy xaal bi moom moo la wax ne kii mooy wax. Bàyyi mu ne lisaanul xaal boobu tamit day wax. Mu ne moo tax bi Yonent bi waxee ne man qaala laa ilaaha illallaah muxlisan daxalal janna, mu ne nit ñi waroon nañ vérifier ban làmmiñ la Yonent bi wax. Bu fekkee man qaala laa ilaaha illallaah muxlisan ci làmmiñ wii, am nay kàccoor yu bëri di ko am na ñu demut fenn, ñu bëri ñu naan laa ilaaha illallaah, ndax ñooñu danañ dugg àjjana. Waaye bàyyi na déedéet, man qaala laa ilaaha illallaah bi lisaanil xaal, mooy sa xaal bi mooy wax laa ilaaha illallaah. Lan mooy laa ilaaha illallaah? Dara amul lu dul Yàlla. Sa làmmiñu xaal nu koy waxee mooy bu fi ne, mooy yow ci sa bopp bu fi ne. Boo fi ñàkkee ne rek, loolu mooy sa lisaanu xaal moom ne laa ilaaha illallah. Kon baay bu waxee fii ne fa saara minni waalidi laa xawla, sama wax mujj na yëpp nekk laa xawla wala quwwata illa billah. Kon ñaari làmmiñ bi wax na ko, mooy làmmiñu xaalam loolu la wax, waaye làmmiñu maqaalam loolu la wax. Mooy bàyyi fa mu tekki moom amut kattan, amut pexe, Yàllaa fi ne di def. Bàyyi toog ba caatu mu ne nag mu lancé défi ne kaw nii qadimal Mustafa al Adnaani laysa bi muxtaajin ila al burhan.
كوني قديم المصطفى العدناني ليس بمحتاج إلى برهان. كوني قديم المصطفى العدناني ليس بمحتاج إلى البرهان.
Bàyyi kaw nii xadimal Mustafa al Adnaan, man Baye Niass nekk gi ma nekk ne man may bëgg ne liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon gi ma ko doon man Baye sama bos laysa bi muhtaajin ila burhaani, laajul argument jaru. Man Baye nekk gi ma nekk liggéeyal yonent bi, nekk ab liggéeykatam, man sama bos moom soxlawul argument.
وقد علم الأقوام أني قديمه، فوصل حبيب الله يلفى بوصفها.
Lii moo tax soxlawul argument. Ak dégg na wax lii moo tax bàyyi ne moom liggéeyal yonentam soxlawul argument. Wa qad alima al aqwaamu, góor ñëpp xam nañ ne annii naka man Baye xadimuhu, man maa liggéeyal yonent bàyyi. Lu tax? Ndax fa waslu habiballahi yulfa bi wasfiya, pour nga jokkoo ak yonent bi yaa koy amee ci jokkoo gi ngay jokkoo. Munoo jokkoo ak yonent bi te jaaroo ci man Baye. Bi ko gars yi bañee dégg, wax ko ci làmmiñu wolof, mu ne yonent Yàlla Muhammad mooy bunta bi Yàlla, ku ko dikkal bi maanaam ku dikkal Yàlla te jaaroo ci moom doo dugg. Man léeg-léeg sama problème mooy léeg-léeg nit ku ne waaw bàyyi sax wootewul dara, waaw kon kenn waru wax ne nangam ji Yàlla jox na ma ko, daa fekk am foo toll.
Wala yoroo dara.
Bàyyi lépp la, bàyyi lépp lu nit Yàlla di woote woote. Wahum raaw ni ahla lizaaka fa sirtu ahla. Xoolal kon bàyyi li mu wax yëpp, xoolal wax bii li mu wax fi. Wa qad alima al aqwaamu, waxul wa qad alima al unaasu, wa qad alima al aqwaamu. Góor ñi la wax, góor ñi. Góor ñi nag buñ leen di tudd dañuy filtré. Gis nga nag góor ñi bu leen filtré ñu bëri ñooy wax. Bëri na koo def góor, bëri na koo def góor, bu ñu yeggee fa ñuy taaraare góor ñi du bokk sax ca matière. Jaaykatu gerte yi xam nañ li may wax. Bu yeggee fi ñuy taaraare góor ñi du bokk sax ca matière. Loolu Cheikh Ahmad Tidiane wax na ci. Cheikh Ahmad Tidiane nee na fa amma xaqiqatu ruuhihi sallallahu alayhi wa sallam, dëgg dëgg ruuxam gi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, falaa yasilu ilayha, ñii wax ne aarif yi ñëpp kenn yeggu fa illa al akaabiru, lu dul ponkal. Ñii wax ne aarif yi ñëpp kenn yegguñ ci maqaama maarifay ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que ay étape la. Nee na ñii wax ñëpp ci maarifa aqloom la ñu yem, wala maarifa qalbam, wala maarifa nafsam, waaye maarifatu ruuhi falaa yasilu ilay illa al akaabir, kenn yeggu fa lu dul ponkal. Yan ponkal? Déglu mu ngay taara koy def ponkal yow. Mu ne mina nabiina, mina nabiina, waxul yonent yi, daf ne lu dul ponkal. Yan ponkal? Mu ne ponkal yi ci yonent yi, kon du yonent yi. Ponkal yi ci yonent yi, kon du yonent yi. Wal mursalina, ak ponkal yi ci mursal yi. Bu ñu waxee mursal mooy ku Yàlla jox nu woote ba pare jox la ndigal nga woote. Bu ñu waxee nabi nag mooy koo xam ne Yàlla jox la nubuwatu waaye ci ngeen mooy prophète ak prophète messager. Tous les prophètes, tous les messagers sont des prophètes, mais pas tous les prophètes sont des messagers. Mboolem anbiya yëpp ay anbiya lañ, mboolem awliya yëpp, mboolem mursalin lañ, ay anbiya lañ, waaye du anbiya yëpp ay mursalin. Te nit ñi dañ war a xam loolu. Lan moo taxoon mursal di am mursal? Jàngkat yëpp dëppoo nañ ne ki njëkk a nekk nabi mursal mooy yonent Yàlla Nuux. Ki njëkk a nekk nabi mursal mooy yonent Yàlla Nuux. Waaye nag waroon nañ leen laaj lan moo ko waral, lan moo waral yonent Yàlla Nuux njëkk a nekk nabi, Yàlla def ko nabi ba pare waaye def ko mursal, yebal ko muy woote. Mooy min Aadama ila Nuux jaamu xërëm am. Keroog bi jaamu xërëm amee, keroog la Yàlla jël mursal. Fii jaamu xërëm jógewut fi, Yàlla day yebal mursal. Fii jaamu xërëm jeexul, Yàlla day yebal mursal. Te it jaamu xërëm it, xërëm bi gën a garaaw mooy xërëm.
Buñ la doon loo xërëm bi gën a yées ci xërëm yi mooy xërëm boo xam ne dañ ko tabax nga ñëw doon. Waaw, xërëm yi yéen yi ñu daan jaamu ci jamono yeneen ci Yàlla noonu, dañ fexe ba doon loo ko njabootu Aadama. Hawa dafa amoon ay doom yu mu bëgg. Am na ku daaw Yaxuusa, am na ku daaw Yaxuuqa, am na ku daaw Nas. Moom nga jàng ca surat Al-Haqqa, mu ne wala Yaxuusa wa Yaxuuqa wa Nas. Mu bëgg leen lool. Mu faatu balaa Hawa di faatu, Hawa jabaru Adama. Iblis ñëw ne ko: sa doom yi ak ni mu leen bëggee, bàyyi ma defal la souvenir, mooy ma defal la statue yu niroog ñoom, nga ciy xool di fàttali. Mu ngi koy tabaxal xërëm. Adama a Hawa nangu, mu tabaxal ko ñetti doom yëpp, mu nekk xërëm yu rafet, niroog xale yi, ba boo leen jegewul da nga yaakaar ñu ngi dund. Hawa ndeysaan léeg-léeg mu xool leen bëgg. Hawa faatu, Iblis woo doomam yi ne leen: kaa leen woo leen seen yaay, Yàlla mi doon jàng tabaxal na leen yàlla ji ba pare. Yaay ji moom daf ko lam taxoon lay loolu projet mooy lam ko gëm loo mooy nga leen di fàttali ko, waaye doom yi moom daf leen ne kii la seen yaay doon jaam. Gars yi commencé jaamu xërëm. Ci jamonoy Nuux nag ci la Yàlla yebal yonent Yàlla Nuux. Yonent Yàlla Nuux moo ñëw pour nekk nabi mursal, pour effacer mboolem loo xam ne mooy xërëm. Moo tax ñëw xalifa Yàlla mooy pour dindi fi xërëm yi. Te xërëm yi am léegi moo gën a garaaw. Baay Ñas moo ñu ko wax. Baay Ñas nee na bu njëkk seytaane ñëpp xam ne woon nañ ko, waaye léegi seytaane boo ne a'uuzu billaahi mina sheytaan rajim, seytaane a'uuzu billaahi mina sheytaan rajim. Lii waxu Baay Ñas la. Kon Baay Ñas bi muy wax naan wa qad alima al aqwaam anni qadimuhu fa wasfu habiballahi yulfa bi wasfiya, kon gars yi fan lañ nekkoon? Kon góor ñëpp xam nañ ne man Baay man may bëgg léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax jokkoog yonent bi munoo koo am te jokkoog na? Kon kaw ni qadima Mustafa Adnaan laysa bi muhtaajin ila al burhaan. Baay taxaw ne yonent Yàlla Muhammad mooy buntam Yàlla, ku ko dikkal te jaaroo ci yonent bi doo dugg. Ne man jàmbu xeebu bii, man jàmbu xeebu bii may buntam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ko dikkal te jaaroo ci man doo dugg. Léegi ana buntu boobu? Léegi ana buntu boobu? Ndax léegi dañ naan buntu ba tëj na. Looloo tax Baaba ñaar mu ngi lay gërëm tey sikar démb it sikar nga, waaye tey daa gën a neex. Li tax ñu lay gërëm, gis nga ñun suñu xadara bii, xam nga li tax ngay jàpp ne ñun keneen yëngaluñu, parce que dañ namut kenn. Ñun lépp lu ñu soxla te bàyyi daan ko bégalee nit ñi, Yàlla jox na ko sang barka. Maanaam liñ daan namm ci ñeneen ñi, maanaam li ngay namm noonu di ko wëri ci gàmmu yeneen ñi, du mooy bàyyi xissa bàyyi. Ku mën a xissa ñi bàyyi daan xissa nga fàttali ko ci bàyyi, soxla wuñ kon pour wuti ko raxas kaasa soxla. Mboolem plat boo soxla am na. Bu fekkee Baba Ndiaye nga soxla, am na fi. Bu fekkee Abdoul Basit nga soxla, am na fi. Bu fekkee Waari Dunaar nga soxla, maa baaloon. Bu fekkee Ibu Jub nga soxla, ak i sant. Bu fekkee da nga soxla sikar xayla bu ànd ak xaal Bachiran xaadeen ci ñoom maa jarañaan di téye sa xol bi, di ko wokk, di ko xesan, di ko xesan ba dootoo. Moo tax du dañ leen faalewul, maanaam dañ namul li ngeen am. Ñàkk bi ñàkk a namu li ngeen am moo tax ñun namuñ dara. Ñun kenn lañ namu, mooy sang barka. Du kenn, du kenn. Kon bàyyi moomu bi mu jàkkaarloo yonent bi ne ko: yaa kaabata qalbi, wallahi ma ara wala ara wala shay wala uridu shay'an is ataltu miqwala. Gis nga kaaba googu, mbindeef yëpp war nañoo vérifier waat seen bopp ci kaaba googu, ndax Mawlana Sëñ Barham yàgg naa jàngale jàngale boo xam ne adduna bi yëpp ñu ngi koy jël, waaye nañ déglu maanaa wax.
Mu ne Baay moo taxaw. Gis nga wax bi gaa yi ko miin rek mais déglu. Fama qata'u fi sharq wal gharbi fët fëtan ila makkata illa li sammi sezai. Loolu woote du ko gën a wax du gën a rëy waxu Baay Ñas. Fama qata'u fi sharq, mboolem la daggee penku, wal gharbi ak sow, fët fëtan ñu ngi rëj rëj loo ila makkata ila li sammi sajai, ngir xeñtu sama xet. Walim la déglu woote ba walim la.
وكلم فدي إنما في وقرانت جميع رجال الغيب تحت قضائي، فما قطعوا في الشرق والغرب فضفدا إلى مكة إلا لشاب ششائي. ولله وحين يوم حين محمد ذرى سره في هيكلي وروائي. بين وأولو الزمان كلهم فاشراقيا سوى من قرى نهجي أسير هوائي.
Gis nga wax bii, gis nga wax bii, gis nga wax bii, góor a ko wax waaye góor ko ñemee fii. Gis nga wax bii yàgg na ci faydu bi waaye kenn ñemewu ko fi parce que yambar du ko laal, wax bi tappet du ko laal. Gis nga wax bii da ngay doon góor piir di déberger laal. Wa qad alima al aqwaamu anni qadimu fa lastu habiba laa yulfa bi wasiya. Ñu ne déet nga ñëw fi na fa maa qata'u fi sharqi wal gharbi fatfatan ila makkata illa li sammi sesai. Gis nga léeg-léeg góor yàlla yi dañuy jël audace di wax loo xam ne boo dee dof da ngay dee. Imam Ghazali dafa wax benn wax, mu ne walaysa fil kawni abda'u mimma fil kawni. Am na ñoo xam ne taalif nañ ci téere di weddi loolu, maanaam baat bi rek taalif téere di ko yëgal, mais te wax bi ba mu fi taxoon dëgg lay doon. Walaysa fil kawni abda'u mimma an yakuna fil kawni. Gis nga kawnu bii lu gën a wees lu weesu lu ëpp li fi nekk mënu fee nekk. Loolu dëgg ñu laaj ko ko mu ne parce que lu yàlla programme moom noonu ca asal mënta ne. Te loolu Cheikh Ahmad Tidiane dëggal na ko. Cheikh Ahmad Tidiane bi ñëwee ci aalam bi dañ ne ko ndax yàlla mën naa am beneen yonent boo xam ne xaatimul anbiyaa la am maqaama bi yonent bi am. Cheikh Tidiane ne yàlla mën na lépp. Ñu ne ko ndax mën naa am, mu ne bokkul ci coobare. Mooy programme bi yàlla di programme, loolu bokk ci. Ñu ne ko ndax wali yu mën naa am bu la raw yow ëpp la wilaayatu, mu ne déedéet. Ndax yàlla mënu ko, mën na ko, lu tax du am, bokkul ci coobare bii bi. Maanaam du waxu lu mën a am ak lu mën a mënta am, du loolu, mais luñ programme ak luñ programme loolu. Bàyyi taxaw fii wax wax bi sara siru fi haykali wal waaw mbootu yonent bi rañaan na ci man bàyyi fii haykali ci sama jëm. Bu ma taxawee ne sax boo ma gisee mbootu yonent bi rañaan war rawaa yi sama kanam, boo ma ne jàkk mbootu yonent bi rañaan ci man. Dañ ci am problème. Loolu responsabilité bu rëy la. Wax lu zamaani kulluhum qad faas, kulluhum faas. Sama ñoom jamono yëpp texe nañ. Bu la neexee nga ne raw nañ, bu la neexee nga ne texe nañ, bu dee àllaaxira, bu dee caat nga ne raw nañ. Mais am na ku raw si waa si waa foofu ba mu des man xalaa naw ji. Xam nga loolu mu wax, xam nga loolu am na lu mu wax foofu si waa man xalaa naw ji mooy sama yoon wi moo yoonu texe. Sauf ku bàyyi sama yoon wi rek moo raw, moo texew. Kon sama yoon wi moo yoonu texe. Si waa man xalaa naw ji, bàyyi ma si waa man xalaa naw ji ba mu des ci bàyyi sama yoon wi, kooku moo taxaw. Xam nga lu la tere topp yoon wi? Asira xawa, asira xawa mooy sa bànneexu bakkan yi, sa bànneexu bakkan yi moom nga topp, parce que mënoo topp bànneexu bakkan yi topp yoonu sharia, parce que yow xam nga ne lii bakkan du ko def. Sa nangoo ñàkk sa dara, Nangoo ñàkk sa mbooloo, nangoo ñàkk sa nguur, nangoo ñàkk tur yi nga am yëpp pour topp kenn mu yóbbu la ci xadara Yàlla. Mais nit ñi dañ yeewu, dañ xamul ne loolu moo lay def ci ponkal, loolu moo lay def ponkal, parce que Baye Niass looloo ko def ponkal. Baye dafa nangoo topp Cheikh Ahmad Tidiane, lan la ko yàq? Moo tax alam bi yëpp dañ xamul ne Yàlla li muy programme di ko doxal ci xadaraam bi mooy jamono bu nekk am na kum tànn, te loolu kooku la Yàlla tànn. Yow tànnal ku la neex, mais mënoo fexe ba Yàlla tànn yow ki nga bëgg mu tànn. War bu ko Yàlla maa yashaa wa yaxtaar. Jërëjëf. Yàlla mooy tànn ku ko neex te mooy fal ku ko neex. Bala ca raxas kaas, ñu ngi lay gërëm. Wax na fii xisa yoo xam ne jullit ñëpp war nañ ci bàyyi xel, te wax na ko ci biir waxam. Xisa yi ñu bëri ci borom xam-xam yi dañuy bañ ñu nettali.
Boo demee Màkka dañ ko effacé.
Dañ ko fi supprimer. Yemu foofu. Makka, diggante Makka Medina, lépp luy trace boo xam ne bu ñuy xàmmee yonent bi la, wala bu ñuy xàmmee lu mu fi bàyyi wala lu mu fi def, dañ ko génnee turkee ko buub ne leen ñu soxla na ñëw. Effacé. Mais am na téere yoo xam ne boo ko jàngoon sa rongoñ day tuur. Hajjaaj ibnu Yusuf boros na ko ci xisam, moom moo rey Abdullah ibnu Zubayr, nangu Makka, tabax ak Kaaba gi, mooy tabax bu mujj ba fa nekk. 100 000 personnes, ay jullit ñu set wecc ñoo xam ne amul benn problème, moo leen tëj kaso. Te moo tabax Kaaba gi nag pourtant. Moo fi ne ba léegi. Tabax Kaaba gi moo fi ne ba léegi. Moo ñëw tabax ko ba pare commencé di ko woddee lu ñuul. Xam nga Kaaba gi, c'est pas la première fois ñu woddee ko lu ñuul. Yonent bi moo tax ma ne gars yi xamul suñu yonent bi. Xam nga bu ñu fi nekk, Kaaba gi ñu ko daan woddee tissu bu rouge blanc, am trait rouge, bande rouge blanc. Lan moo tax topp suñu ko ba léegi? Babacar, Omar, Ousmane bi ñu fi nekkee, blanc lañ daan woddee Kaaba gi. Lan moo tax topp suñu ko blanc kese? Lan moo tax topp suñu ko comme sunna mooy topp yonent bi? Lan moo tax léegi mu nekk noir? Lu tax delluñ ca sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def Kaaba gi ñu koy woddee rouge blanc? Barki démb ñu ngi koy wane, ñu ngi koy woddaa barki démb gannaaw ak yàggu dara, def ci ay milliards. Waaw, lan moo tax delluwuñ ko ca ne ko yonent daan woddee, mooy bande rouge blanc? Ak lan moo tax yonent bi daan def rouge blanc? Wax naa ñoom, wax naa ñoom, parce que blanc moom xam nañ ne arab yi la, waaye ñoom arab yooyu dañuy wax ne suñ Maghrib bi, ñuy arab yi nekk Maghrib, ñoom al arabul ahmar lañ, arab yu xonq, te fa la Cheikh Tidiane bokk. Babacar, Omar, Ousmane, Ali ñëw, ñoom di woddee Kaaba gi blanc. Lu tax? Dawlatul Abbasiya ba njëkkee si di ko def rouge, lu tax? Ci jamono yi ñoo Abdullah ibn Zubayr ñëw di ko def jaune, lu tax? Hajjaaj ibn Yuusuf ñëw rey waa ji, tabaxaat Kaaba gi, moom changé ko noir, noir bi moo fa nekk ba léegi, lu tax? Te pourtant ki def loolu xanaa respecté nañ ko, ndax ñu ngi respecté Kaaba gi ba léegi. Moom moo ñëw coup d'état ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Zubayr, moom Hajjaaj ibn Yusuf rey ko, toj Kaaba gi, tabaxaat ko, jàpp 100 000 jullit tëj leen ci kaso.
La ilaha illallah.
Te 100 000 jullit ñoo xam ne ñëpp nangu nañ, borom xam nangu nañ ne moo leen tooñ. Bu ngeen wutee ci dégg rek mu tëj, bu ngeen wutee ci masala mu tëj, bu ngeen wutee pas-pas mu tëj. Wala benn waay ñëw ne ko dama la bëgg a tëj benn soxla la, dama dégg yow ngay lim, déglu, dama dégg ngay lim ay ñoom doomi Seydina Ali ne ci deretu Yonent bi lañ bokk. Boo ma indilul dalil ci Alxuraan ma tëj, dama lay tëj. Voilà, pour la rek ngay boole doomi Ali yi ak sëtu Ali yi ne sëtu Yonent bi la. Boo ma indiwul dalil ma tëj. Mu ne ko demal sóoratu Ali Imran ba Yàlla di nettali zuriyatu Aadama, zuriyatu Yaqub. Mu ne Yàlla limaale na ci yonent Yàlla Isa fuy bàyyam ci doomu Yaquba yi. Mu nopp, mu ne ko kon ci Mariama la sukkandiku, kon doom day jur. Mu may ko alal ne ko libéré naa yow borom xam-xam. Am na mën naa leen a teg lu mat 10 ci ay buuru jur yoo xam ne li gën a garaaw lañ la mooy xalxu. Xam nga ne xalxu mooy coup d'état, ñëw jàpp la ne la defal déclaration ne génn nga ci nguur gi. Am na ci buur boo xam ne bu ma tudd turam, bañ ko ko defee pare, Billaahi, dañ ko jàpp moom waajuram bu jigéen, yeew seen tànk yi, lonk ko ci kaaba gi, seen bopp féete suuf. Buñ bëggee naan dañuy tuur ndox di ko. Te ay buuru jullit lañ, te ay buuru jullit ñoo ci te ci kaaba gi lañ nekk. Te buur bi leen ko def mu nga nekkoon feene Kaysar, ñu fekk ko fa buuru jullit, ñu fekk ko fa mu yor fa bistro di jaay sàngara di naan sàngara, te buuru jullit la. Xanaa kon mbon yàgg na fi. Sol mbubam diine te gën a bon xaj yàgg na fi. Sol mbubam diine te gën a bon xaj yàgg na fi. Sol mbubu diine te gën a yiis yàgg na fi. Mën ngaa sol mbubu diine, ñu jàpp ne mbubu diine nga sol, fekk yaa gën a yiis li Yàlla gën, fekk yaa gën a gis Yàlla. Abdullah ibnu Muljam wax na ko aljamahu llaahu bi lujaamin minan naari. Ko borom xam-xam ne ku ko tudd ni ñuy waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku dégg Abdullah ibnu Muljam noonu nga war a waxee ne aljamahu llaahu bi lujaamin minan naari. Xam nga loolu mooy la Yàlla ko Yàlla laxab ci laxabi safara. Te pourtant nee nañ julli la, te moom manigancé rey Seydina Ali, te jigéen rek moo tax, jigéen rek moo tax jëm ju toll Seydina Ali nga sacrifice ko ngir jigéen. Seydina Ali bi julli tisbaar bay génn, nit ñaa ngi ko topp, mu tëru ko ci buntu jumaa ji. Seydina Ali ne tël teg tànk, mu dóor ko jaasi ci dara gi sax. Bett nga góor, bett nga góor, bett nga góor, bett nga góor boo xam ne laay bu ngeen kooraa koora nga xam ne du sa morom. Maanaam am na tàppal dëgg day bett. Am ngay na koo xam ne boo ko affronté mu lekk la. Iza qabaltahu laysu, iza nazaltahu bahrun yafidu. Am na koo xam ne boo ñëwee ci mbaax rek di jëflante ak moom, nga fekk mu tabe di la jox, waaye boo affronté ak moom muy gaynde da lay coow. Barxaamu du maas, danga barxaamu du maas. Seydina Ali biñ ko rayee, biñ ko yóbboo këram, ci la wax bayti bi, bayti bu daw yaram, mooy fa alqat asaha wastaqara biha nawa. Boobu bàyyi ko wa niltul muna maa baalu ayniki tadma'u. Boobu bàyyi ko. Seydina Ali daf ne moom fa alqat asaha wastaqara biha nawa wa qarra bihi al-uyunu ka iyaabi musaafir. Bay def loolu am fa alqat asaha. Déglu la muy wax, moo tax fu ngay sukkandiku xam fa alqat asaha bu bàyyi bi li ko firi sang njaay firi dëgg. Seydina Ali bi ñu ko dóoree mu xam ne day dee, mu ne yet li ma yoroon mooy yetu xilaafa gi, waaye des tëral na yet wax. Te nii la sang bi firee ne bàyyi fa alqat asaha mooy xilaafa bu ngay jeex, am na ko koy jël. Te Seydina Ali keroog bi ñu ko dóoree jaasi mu xam ne day dem, la ne fa alqat asaha, yet moom téyoon sànni na wa saxara biha nawa. Léegi nag saxal na ko ci ay jumtukaay. Wa qarra bihi al-uyuun, ne ah, yaram daw na, yaram daw na ci waa ji. Lu tax yaram yi daw? Mu ne ka iyaabi musaafir, mu ngi mel ni gan guy waaj a ñibbi. Ka iyaabi musaafir, mu ngi mel ni gan guy waaj a ñibbi. Ba mu ko waxee tisbaar, balaa tisbaar di del si mu faatu. Kon lan la wax? Kon bi Yàlla bi yàgg naa am lu baax, waaye yàgg naa am caay-caay. Seydina Umar ibn Xattaab dafa nekk biir Madina di jubal, benn mag paa magum jëmmu kilifa tabax bistro ci biir Madina Munawwara. Ma ne bul gis lu bon ñu ne dëkk sàngam lu bon fa, kon lu bon fii warul am lu bon de. Lu bon moom nit ñi am. Waa ji tabax bistro ci biir Medina, bu ko def fa dansi kay li gën a de di jaay sàngara, jigéen ñi góor ñi di fecc ñuy na. Ñu ñëw xibaar ko Seydina Omar, bu daan dox mu ngi gàddu yaram. Seydina Omar ne ah bon naa, mu ne kon dinaa ci def it. Guddi jot mu reer ba suuf, gàddu yaram di doxantu, ñëw ba ci peggu kër gi nga ko wax, déglu dégg dëgg, mu yéeg miir bi ci peggu ci biir, waaxu ba bett leen. Waaye gis nga saay-saay tamit, maanaam am argument terewut a nekk saay-saay. Déglul argument waaye am argument terewut a nekk saay-saay. Mën nga am argument ba yeey te yaay saay-saay. Xoolal paa bi, Seydina Omar bi ñu ko bettee tak, daf na ko yow yaa bon, yow yaay mag mu bon, Yaay mag mu ñàkk cub dëkk yéen war nga fi def lii. Paa bi toog rek. Omar wax ba pare, mu ne ko waaw, boo paree nga may ma ma wax, parce que am na ay argument. Omar ne ko yow am nga wax? Mu ne ko lu du jeex lu ma war a wax. Yow lan nga war a wax? Mu ne ko li ma war a wax mooy yow yaay buuru jullit ñi, du yaay buuru jullit ñi. Mu ne ko lan laa def? Mu ne lan laa def? Yaa def fii di fi tëgg di fi naan sàngar. Mu ne ko loolu benn erreur, benn faute la rek. Yow def nga ñetti faute léegi. Man mu ne ko def nga ñetti faute. Ban faute laa def? Mu ne ko Yàlla wax na ci Alquran ne wala tajassasu, bu leen espionné. Loo xamee ne fii maa ngi fi def bistro, da nga espionné wala saay saay kii amul am. Yàlla nee na bu leen rek bu leen espionné. Noo xamee ne fii bistro fi, da nga espionné. Mu ne ko tamit ma espionné ba xam ne maa ngi fi, noo def? Ku la ubbi buntu kër gi? Yow jaaroo ci buntu kër, da nga tëb. Te Yàlla nee na waxtu bu tamit abwaabihaa, boo ñëw ci kër jaaral ci bu ne yow da nga tëb miir bi. Omar commencé sedd ko parce que waa ji dominé ko, jekk na saay saay. Mu ne ko te ñetteel bi mooy bi may ñëw da nga ma bett. Yow xam nga ne boo ma bett ko doo fi fekk lii. Te Yàlla ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuutan ghayra buyuutikum hattaa tasta'nisu. Yàlla nee na ee yéen ñi gëm Yàlla, bu leen dugg kër gu dul seen kër te lu dul laaj leen digal. Yow ku lay jox ndigal léegi nag man bu ma dee man nit simple laa, def naa benn erreur. Yow ngay buur ju def ñetti erreur. Xanaa war nga maa baal sama erreur. Omar jël yar bi di caw boppam, caw boppam naan Omar yow ndeke ñëpp a la raw ci xam-xam. Yow boobu li waroon teg mu kon mën ngaa nekk kàccoor, bëri argument te ferewul ñu fe taxaw fekk terewul ñu jub. Kon ñu ngi sant Yàlla mbooloo mi, ñu ngi nuyu sang balaa ngay nuyu sa tur ak sa jëmm. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.